Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangub jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Diarra.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax?
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga, waaye nag am naa ñaari bouteille 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Diarra. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi, mais beneen bi nag naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet, mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi.
Waaw. Waaw.
Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii.
Waaw.
Racole bi ngay andi, branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax.
Waaw. Waaw.
Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii, nga utiliser sa gazinière normal.
Waaw. Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser si ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg si sa mbana, togg si lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Diarra, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog, indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay fekk incha allah, amul benn problème.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay bi mu tuddee siira, dellu si na di leen ko defal si. Siira ay jataay la yoo xam ne day jàngale dund ak liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ ci bind ya tàmbali woon, moom xaw naa wuute ak taarix, moom xaw naa wuute ak taarix. Taarix ñépp mën nañ caa bokk. Bu ñu nee siira, asiratu nabawiya, moom mu jël ko. Ñu toppoon kook yéen ba agsi ci diggante bu am solo, mooy fi mu juddoo ba fi ñu ko yónnee, xew-xew yi fi xew. Fi sallallahu alayhi wa sallam juddoo ba ni ko Yàlla def ab yónnent, xew-xew yi fi xew. Xew-xew yooyu xam naa man ngeen a xam ne nu xam. Xew-xew ba ci jiitu mooy xew-xewu judd bi. Xew-xewu judd bi ak ñi ko séq. Waaw, acteurs yi. Yaayam jii di Amina ak baayam jii di Abdallah ak baay taxam bii di Abu Talib ak maamam jii di Abdul Muttalib. Alayhi salaatu wasalaam juddu ci famille bu mel noonu, famille bu mel noonu, bokk ci Banu Hashim, bokk ci Quraysh, bokk ca tànneefi tànneef ya, wala moom mooy tànneef ba. Waajur yooyu jël ko alayhi salaatu wasalaam gane fa àdduna ci lu dul ay nettali yeneen. Bu nu gisee ñi ko meññ, doonte duñu woon ay jullit ndax njullite ñëwagutoon, gis nañu ne li ngor di bañ lépp bañoon nañ ko, li jom di nangu lépp ña nga ca woon. Waaw, yi arab ya doon def, maam yi ko war a meññ mucc nañ ca. Waaw, li arab yi doon def, Suul sa doom ak jëfandikoo sàngaraak, waaw, ñu jaay laak def yu doye deeg def yu ñu lay xeebe, maamam yi mucc nañ ci. Moo tax su mag ñi lim ay maamam doo ci dégg maam moo xam ne maam mu doye di la. Waaw, amul menn maamam mu doye di. Baay ja waxi noppi, ndax maam yaa jur baay ja, baay jaa ko jur. Alayhi salaatu wasalaam foofu la gane jamono. Yaayam di Amina, Amina, baayam di Abdallah. Waaw, maam ja Abdul Muttalib, baay tax ba di Abu Talib. Ñii dey ci seen diggante la feeñ. Boo jëlee maam ji di Abdul Muttalib, ca sangi Quraysh ya la bokkoon, ca kilifa ya la bokkoon, fa mbaax di yem, fa jom ak ngorog fit di yem, foofu la Abdul Muttalib tàmbalee. Ndax ku jur ki nar a yar nit ñi, bu ay qualité nekkul ci yow, ki nar a yar nit ñi ab yaram des. Moo tax doom bi juddu ci diggante ñii, bu ko ñuy sàmmalee seen melokaan, sàmmal ko relation yi, doom jooju juddu foofu ni ñoom rek lay mën a mel. Moo tax Abdul Muttalib, Hashim, Abdu Manaf, Xusay, Kilaab ak Morata jëm kaw, maam mu ne am na lu tax ñu tuddee ko turam wi. Maam mu ne am na lu tax ñu tuddee ko turam wi. Ummul Xuraa mee di Makka, jamonoy maamam xam nañ ko ñoom ñëpp. Waaw, xam nañ ko ñoom ñëpp. Mu nekkoon ku am fulla, ku ay jikkoom doy waa penc ma. Waaw, fa muy bokk ci Abdu Shams yëpp jox ko cër. Tabaarakallahu, ñiy bind ci siira bind nañ ca bind yu bare bare bare. Te it Abu Sufyaan ma nga xam ne ca bokk ga la bokkoon, daal di jàpp ne kon kilifteef geeg ndomba tànk gi mi ngi tàmbalee jóge ci fa mu nekk, bëgg a toxu dem ci Banu Hashim. Moo tax léeg-léeg nit opposé dara, la tax mu taxaw di ko lànk, intérêt yam ca nar a ñàkk léeg-léeg moo koy waral. Moo tax Abu Sufyaan ay taxawaayam ñaare mooy kilifteef gi bëgg a toxoo ci ñun dem ca ñee. Te ba àdduna soso ba tey muy demee noonu. Loolu la Banu Israël doon wax, ak nubuwa munta nekk fële ndax nangam ak nangam. Te Yàllaay boroom ngëneel yi. Kon Abdul Muttalib wàccuwaay bu am solo la amoon ca péncu Makka ma. Ñu jox ko fa cër yañ ko fa war a jox. Bala ñoo def lenn diisoog moom. Bu ñu diisoog moom jël ay xalaatam booleeg seeni xalaat, mbaa ñu jël ay xalaatam sànni seeni xalaat. Waaw, mu bokkoon ca kilifa ya. Ku ma sa jaaxle sol saw dàll ñëw ca moom. Moo xam mbirum penc mi la, moo xam sa mbiri bopp la, waaye daal ku ma sa jaaxle rek sol saw dàll ñëw ci Abdul Muttalib mii nga xam ne mooy maami sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy ki jur baayam. Waaw, léegi nag Mbir mi ne ci ay loxoom, mu doon ku ñu xam. Waaye li ciy dégg rek mooy alayhi salaatu wasalaam, li nit ñi xam ci am ay askanam, xamuluñ ko benn yonent. 124 000 yonent, liñ xamal alayhi salaatu wasalaam, man diwoy baayam, diw moomu diwoy baayam, diw moomu diwoy baayam, liñ xam ci moom xamuñu ko ci benn yonent ci yonent yi. Yonent yi alayhim salaatu wasalaam, am na ci ñoo xam ne xamuñu seen maam. Man naa am gëstu ba xam seen baay, waaye am na ci ñoo xam ne xamuñu seen maam. Wala bu ñu xamee seen maam yi, ñaari maam la ñuy xam. Waaye alayhi salaatu wasalaam, bu ñu nee ba ci kanam, da nga gis ne maamam yépp la nit ñi xam, di ko lim ba ca Nizaar, Maat, Adnaan. Waaw, addid nizaaran maaddan, ñu ne waaw, ne man ñu jaayu sa adnaanan fa takzibuhu. Mbokk yi, siiraangu noonu, dundu yonent bi la ñu jàngal. Yonent bi juddu na, ñu wax ñu ki ko jur, kooka ka ko jur muy Abdul Muttalib, fees dell ak fulla, fees dell ak xewal, waaw, am jom lool, doon kilifa lool, koo koy maamam salawaatullahi salaamu alayhi. Ngi leen di jaajëfal, di jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di jégalu ñi nga xam ne tabarakallahu siira mooy seen spécialisé. Tabarakallahu, Yàlla nu Yàlla boole jàmm, defal nu ko, defal leen ko. Jaajëfal suñu caméraman laay, ñaanal ko barke ak tawfiix. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Laax laa leen di toggal te gis ngeen ni ma sañse ak lobbu gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du takk di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak lobbu gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal di nay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak lobbu gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilo bi dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk, fas yéene togg ba mu neex, daal di leen koy yàkkal.
Boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbu gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaal.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen lobbu gaz Maam Jaara, ni ci beggu Primus bu baax bi, ni ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha Allah.
Sunu maam Maryama Jaaratulaay ko ñépp jaar.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha Allah.
Jaaratulaay.
Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu lobbu gaz Maam Jaara. 9 kilo bii nga xamante ni dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu lobbu gaz Maam Jaara, ndax lobbu gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mi rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah, dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Maam Jaara ci Poroxaan ba muur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Maam Jaara ci Poroxaan. Maam Jaara ne.
Sama xar nag dama koo mariner ba mu moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak lobbu gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha Allah, da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex, daal di yàq.
Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbou gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, sakkan lool, macha Allah. Dangay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim. Sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbou gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilo bu Lobbou gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilo te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaara.